Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asxaab alsamaaha wal maali, alshuyuux alfudala, adraat alsayidaat wassaadaat, acdaai alwufuud, ixwaani altulaab almuridin, nuxayikum bitaxiyati alislaami alatira, taxiyati ahli aljannati alxaalida, wa taxiyatuhum fiha salaam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Al ixwatu al aizza, yatiibu li fi hada al maqaam an arfaa ilaykum kalimaat jamiian, kalimaati shukri wa taqdiiri wal imtihaan, wa an u'riba lakum an ta'athuri al baaligh bi tawaajudi mahakum fi haadihi al munaasabati al karima, wa axusu bi dikri usrata jaddina Cheikh Abdul Ahad ibnu Cheikh Mouhamadul Amin, alladi tuqaamu xaflata hadihi sana takriman laha. Kama atawajjahu bi shukri wa taqdir ila jamihi dawaa'iri al ahfaad alladina saahamu fi najaahi hada al hadath al azim. Inna hudurukum mahana min dawaahi sharafi wa sahaada, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi yawmi taxliidi dikra jaddina Cheikh Abdul Aziz ibnul Karim ibnul Karim. Laqad kaana Cheikh Abdul Aziz tayyaba Allahu tharah maxruufan bil amali da'uub wa tarsiixi taaliimi Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu. Fa min nicamillahi alayhi an xassahu bi karamatin wa tajalliyatin qudsiya samiha anha alqaasi waddaani. Fa yajibu alayna an naxtanima alfursata min hadihi dikra lisayri ala manhajihi wal ixtifaa'i aathaarihi wal iqtidaai bi xisaalihi alkarima wa musaabarati ala aljiddi walkaddi mahma xtarada alayhi alxaraaqiilu walxaqabaat. Wa nazaran lima naxiisuhu alyawm min azmati alqiyam, min azmati alaxlaaqi walqiyam, ixtarna lakum mawduuxan xawla hadihi alazma wa subuli xilaajiha wifqa manhaji Cheikh Abdul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Laqad kaana manhaj Cheikh Abdul Aziz fi tarbiyati wal axlaaq wa ruuxiyati wal axlaaqiyati wa ruuxiya yartakizu ala niqaati al aatiya: ixlaasi al ibaada lillah, attawakkul ala Allah, al amal ad-da'uub, al himma al aaliya, athiqa bi nafs, alsaxaa wal birr wa xubbul xayri wal ithaar, ixtiraamul xayri. Inna alqiyam al islaamiya kama taxallamna min Cheikh Abdul Aziz ibnu Cheikh Mouhamadul Amin, idan hiya alkafila waxdaha faqat bi ixraaji al insaan almuhaasir min al azma al axlaaqiya al fadiha allati yaxiisu fiha, wa dalika min xilaali mafhumi tazkiyati wa ibtixaai taaruf wa min xilaali qiyami tasaamuhi wa tadaamun wa takaaful. Qaala taala: wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwaan. Fa jazaahu llahu an al islaami wal muslimin ala ma qaddamahu min xadamaati aljalila allati ma zaalat al ajyaal alxaaliya taxtatifu thimaaraha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi daje yépp, ñu ngi leen di nuyu nuyu bu tedd bu kawe boo xam ni ñu ngi ciy jiital ki nga xam ni mooy kilifa ak yoon wi yépp, di Cheikh Sayid Muhammadul Muntaqa hafidahullah wa raha, di ñaan Yàlla dëgëral ko, Yàlla wattu ko ba li nga xam ne yéene na ko ci si yoonu Seexul Xaddim mu mën cee def lu kawe njortam. Di ko ñaanal taalibe yépp ak jullit ñépp. Naka noonu it lañu koy ñaanale Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Sayid Mouhamadul Muxtaar, moom mi nga xam ne it mooy njiitul Kër gi di ko ñaanal, di jël nuyoo boobu it ak cant yooyu di ko teg ci loxol Sëriñ Cheikh Aziz ak Sëriñ Sidil Mohamed, ñu tegal ñu ko ci loxol Sëriñ Abdul Karim, moom it di ñaan Yàlla yàggal ko, Yàlla wéral ko, ba li nga xam ni yéene na ko ci yoonu waajuram boobu mu mën cee def lu kawe njortam, ak mboolem njabootu Sëriñ Abdou Aziz gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen jagleel it ak cant, rawatina Sëriñ Sidi Mohamed moom mi nga xam ni moom lañ bokkal liggéey bi nga xam ni moom lañ nekk, muñ ciy teg ci yoon yu am solo, diñ ci teg, di ñu orienté, di ñu jox ay ndigal yu am solo yoo xam ni bu bis bu àggee fii dugal na ci loxoom lu baree bare. Kon nag ñi ngi koy sant di ko gërëm, di sant it mbooleem ñi nga xam ni ñoo fi teew ci jataay bi, di njabootuk Sëriñ Baara gépp, di jàll sax ci njabootu Sëriñ Touba gépp ak mbooleem taalib yépp ak seex yépp, bàyyiwuñ kenn. Cant googu it ñi ngi ciy jiital ñi nga xam ni ñoom lañ tudde bis bii, muy njabootuk Sëriñ Abdul Ahad Baara. Di ñaan Sëriñ Abdul Ahad Baara ak Sëriñ Abdul Aziz, Yàlla yokk seen yërmande, Yàlla fayal ñu leen te Yàlla taas ñu ci barkeem. Nuyoo boobu it ñi ngi koy teg ci loxol ki nga xam ni moo ko fi nekkal, muy Sëriñ Modou Bara, di ko sant di ko gërëm, ndax keroog bi nga xamee ni ñëw nañ waxtaan ak moom ci bis bi, réyal na ko lool, wax ni ni mu ko neexee amul lu ko mas a neex comme lu mel nii. Boobaak léegi it mi ngi koy safoo. Loolu it kon ñi ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu daje ceeg ngërëmal Sëriñ Mouhamadul Amir ak ngërëmul Cheikh Al Khadim ak mbooleem waa kër Sëriñ Abdul Ahad Baara, te boo ci tuddee Sëriñ Cheikh Baara Lahat mu yóbbaale ñëpp. Kon nag ñi ngi yëkkati kàddu cant ngërëm ba tey it di ko teg ci ñi nga xam ni ñoo jëf ci liggéey bi, jëf joo xam ni jëf ju rëy rëy la. Ñooñ nag mooy mboolem daayira yi sët yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi ak ci biti dëkk bi. Ñoom it taxaw nañ ci taxawaay bu mag depuis biñ taxawalee bis bi ba tey, bi ci ne ñi ngi ciy participé di ci taxaw bu baax a baax a baax. Di sant it Sëriñ Bass Xaadim Awa Ba moom mi nga xam ni ba bis bi tàmbalee ba tey bis bu nekk dafi yónnee ay teraangam ak waxam yu rafet. Ñoom it ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu am ci ngërëmul Sëriñ Touba. Di sant it Sëriñ Maam Cheikh mi nga xam ne moo njiital AIS, mooy mu ñëw fi teew fi ànd ak ay teraanga yu mag a mag yu kawe kawe, moom it ñi ngi koy sant di ko gërëm. Di sant it monsieur le maire Abdoul Ahad Ka, moom it yónnee na fi teraanga yu kawe yu mag a mag yu rëy rëy. Di beral ak cant it maître Madické Niang, moom it wax dëgg Yàlla bis bi da ciy def, da ciy jëf jëf ju rëy rëy bañ ko tàmbalee ba tey. Kon nag ñi ngi koy sant di gërëm, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy tax moo tax muy def mu am ci ngërëmam. Di ci sant it mboolem presse bi nga xam ni teew nañ ci bis bi, di leen ñaanal Yàlla ñoom it ñu day ci ak ngërëmul ki tax ñuy def. Di sant it ki nga xam ni sunu maam la, di sunu partenaire, mooy wax dëgg Yàlla muy jëf ci jëf ji jëf ju mag, muy soxna Gàddu Buso, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla it mu am ci ngërëmul ki tax muy def, muy Cheikh Abdoul Aziz Ibnu Cheikh Mouhamadoul Amin. Gannaaw loolu nag mbokk yi, daayira bi ni mu ko baaxoo defee, day def chaque année ñu daal di traité benn thème boo xam ni dañ koy jële ci melo yi Serigne Abdoul Aziz Baara yi. Serigne Abdoul Aziz dafa nekkoon koo xam ni dafa amoon melo yu bari, melo yu kawe yoo xam ne benn buñ ci jàngal rek mu doy ñu sëkk. Melo yooyu nag niñ ko daan defee chaque année, ren jii ñu tànnoon ci Serigne Abdoul Aziz mat gi matoon kilifa, mat gi nga xam ni it moom la matoon lim doonoon, nekkoon koo xam ni ku ñemewoon responsabilité la, jël ko di ko doxal nam ko ware, ndax responsabilité dafa xaw a nuroo ak nguur, te boo ko jaawalee ak nguur rek lu bari day yàqu. Kon nag buñ dégloo li nga xam ni moom la fi Sëñ Mbàkke Abdourahmane wax, moom it ñu ngi koy sant bu baax ni mu traité thème bi, traité na ko ci dal, traité na ko it ci teggin, traité bu rafet. Ñoom it ñu ngi koy sant, wax dëgg Yàlla am nañ ci satisfaction totale, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm moom it.
Buñ déggee li mu wax ni jamono bii dafa nekk jamono bu jafe, ndax kilifa gu mat kilifa dafa jafe lool ci jamono bi ñu toll. Kon nag kilifa li nga xam ni mooy rolam mooy ka nga xam ni moom la yilif, mu teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, di ko digal lu baax, di ko tere lu bon, di ko wax dëgg ak lu metti metti. Moo tax suñu borom naan kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Waaye nag digle li ci gën a efficace, li ci gën a xereñ, nga xam ne mooy tax ki ngay digal mu koy def, mooy la nga koy digal da nga koy cay jiitu, la nga koy tere it nga moytu ko sa kem kàttan, te bañ li alxuraan di wax mu dal la: ata'muruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiloon. Moo tax kon fu ñu la fekk nga nekk ci baas yi, nekk ci rajo yi, naan def leen lu baax, moytu leen lu bon, adduna amut solo, taqu leen ay makaarimul axlaax, te yow li ngay digle defoo ci dara, loolu kon nee nañ moo ko amut xel ñooyam. Bu ko defee dama ciy joxe rek benn xisa bu gàtt. Dafa am benn jàngalekat bu jigéen boo xam ni daraan jàngal ay ndongo yu jigéen. Bu leen di jàngal, dëkkal seen nopp yi, naan leen góor daal war naa takk ñeenti soxna, ndax lislaam may na ko, am na ci droit. Bu ko defee na ngeen fexe nag bis bu ngeen amee boroom kër, bu ko defee bu mu leen indil benn problème, bu mu leen indil benn jafe-jafe. Yàlla def nag ñu toog ba jëmmi jamono, am kenn ci xale yi mu doon jàngal mu mat a dem kër, mu ñëw ni ko: man daal mayoon nañ ma sa boroom kër bi bu yàgg, diir bu yàgg ba tey maay ñaareelam, xam naa te yëgoo ko. Soxna si daal di xam. Bi mu xamee ba ximbiliku, mu ne ko: man sa boroom kër sax xamu ko, mosuma koo gis, dama loo doon seetlu rek. Kon yow daal li ngay digle ndeke dara nekku ci yow. Kon nag loolu ku ne war na ko moytu. Moo tax saahir ba naan: laa tanha an xuluqin wa ta'tiya mithlahu aarun alayka ida fa'alta azimun. Mbokk yi, ba tey daayira bi ñi ngi naqarlu di alerte jikko joo xam ni ju ñu naqire la, ju ñu metti la, ñu mën koo tuddee ay lobby. Lobby bu njëkk dañ ko daan dégg rek, waaye léegi dafa mel ni dañoo gane si. Maanaam gor su nekk war naa moytu di yàq deri nit, di teqale ay famille, di tas diggante ay xarit, te dara warulu ko lu may intérêt personnel am rek, dara warulu ko lu may santaas. Loolu gor su ne war na koo seexlu, gor su ne war na koo moytu. Te loolu mu bari lool ci classe politique bi, ni ko Sëñ Mbàkke Abdourahmane waxee, bari lool it ci kër diine yi, bari lool it sax suñu dëkk bi ci doomi soxna yi. Am na ñoo xam ne tey jii boo leen jëloon ca marché ba di leen saam di leen jaay, benn valeur commercial duñ ko am, ndax lañ amoon jaay nañ ko bu yàgg ci yàq ay der ak wax lu bon ak tas ay diggante ba lekk njëgg bu yàgg yàgg. Nga xam ne tey jii boo leen gisoon carcasse rek leen dese, waaye benn valeur deseetuñ ko. Kon nag loolu gor su ne war na koo moytu, gor su ne war na koo sori. Gor su ne it war naa sori li Sëñ Mbàkke Abdourahmane doon wax léegi, di sosal nit, di ko waxal lu bon te dara leeru la ci, lu may rek yàq digganteem ak ay nit ba nit ñi nañ ko jàppe woon loola dañ. Loola it bu li alxuraan naan ittaxasu aymaanahum junnatan fasadu an sabilillahi innahum saa ma kaanu yaxmaloon. Jëf ju ñaaw la joo xam ne gor su ne war na koo moytu, war na koo sori. Kon nag mbokk yi, ñu am tuuti loo xam ni dañ koo bëgg a leeral, ndax dafa mat a leeral li arab naan al asala wal xaddaasa. Ñu wax ni li fi maam yi bàyyi woon, ndax war naa soppiku, ndax war naa méngoo ak jamono? Man leen waaw, war naa soppiku, war naa méngoo ak jamono, mais nag ci kaw ñu dëppale ko ak principe bi l'islam, mooy ngor, jom, kersa, doylu, nangoo muñ. Ginnaaw bi nga xamee ni ñi ngi def ndigal yàlla ya, di digle lu baax, di tere lu bon. Bu ñu waxee alxadaasa, mooy li ñuy wax modernité. Modernité, ni ko Sëñ Mbàkke Abdourahmane waxee, géej la goo xam ni duus yu am doole la am. Ay duusam dafa am doole lool te lab ci yomb lool. Te ni ko Sëñ Mbàkke Abdourahmane waxee, mooy réseaux sociaux yi nga xam ni tey jii ak internet une manière générale, nga xam ni damaa gis ni sax nit ñi ni ñuy jëfandikoo niveau technologie bi dafa mel ni ñoom dañ ko taxut a jug, ndax dañ koy jëfandikoo naneen lu bokkut ak li ko tax a jug, di ci saaga, di ci yàq dere nit, di ci wax lu bon. Kon nag loolu du modernité. Modernité dafa war a nekk loo xam ni Dafa war a dëppoo xam, war a ànd ak ràññee, war a ànd ak ñor, wala ànd ak xam sa bopp. Xam sa bopp googu nag moo taxoon Sëriñ Abdul Aziz Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin nekkoon ku xam boppam, jikkowoo jikko yoo xam ni ku xam boppam moo ko jikkowoo. Jikko yooyu nag, bis buñ ko toppee rek, jikko yooyu ju wax yépp muy jikko yu dul noonu, bu boobaa dina mën a jeex. Ndax xam sa bopp mooy nga nekk ku sellal li ngay def, Yàlla rek tax, nga bañ cee rax leneen lu ci bokkut. Loolu ci xam sa bopp la bokk. Te Sëñ Abdou Aziz, ku ko xam, mu nekkoon nit koo xam ni musta bëgg lu rëy, mu nekkoon nit koo xam ni musta woote lu rëy. Kon kooku lim doon def Yàlla rek moo taxoon. Ndax yaakaar naa nit buy def di rëyal ak di ca bëgg leneen lu dul noona, yaakaar naa bu yàggee àdduna mën daa caa dugg, te boobaa lu baree bari day yàqu. Kon nag xam sa bopp googu war nañ ko jàngi Sëriñ Abdul Aziz Baara, muy sellal li ñuy def, ñu koy def te Yàlla tax. Sëriñ Abdul Aziz Baara it nekkoon ku wakkiilu woon ci Yàlla. Loolu it ci xam sa bopp la bokk. Ndax suñu Borom moom, wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin mubiin. Wax ni wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh. Yàlla boo wakkiloo ci moom, lim la war a defal lépp dana la ko def. Kon nag ku roy ci jikkoy Sëriñ Abdou Aziz jooju, waroo topp ko warta topp, waroo nekk ab suqu, waroo dem foo warta dem, waroo tàllal sa loxo it di ñaan. Sëriñ Abdul Aziz it mu nekkoon koo xam ni al amal ad da'ub, maanaam loolu mu doon def it muy wakkilu googu ci Yàlla, da koo jaare ci teggi bi. Ndax xam nga ab arab dafa am lu muy wax naan at tawakkul ala Allah, am it lu muy wax at tawakkul. Tawakkul nag mooy li ngay def nga jaare la ko ci asbaab yi, loolu mooy teggin sa digganteeg sa borom. Tawakkul nag mooy ngay def te doo jaar ci asbaab yi, kon loolu ñaawal teggin la. Kon Sëriñ Abdou Aziz nag kon li mu doon def da koo jaare ci asbaab yi. Moo taxoon dafa nekkoon liggéeykat bu mag a mag a mag. Ndax ginnaaw bi nga xamee ni Sëriñ Mouhamadul Moustapha yar na ko, jàngal ko li mu ko war a jàngal, def ci jikko yu sell yëpp yi nekkoon ci moom, mu def ko ci Sëriñ Abdul Aziz. Lim jël rek mooy dem liggéeyi. Liggéey boobu nag lim njëkk a def mooy sanc ay tool ngir man faa yar ak njabootam, la ko Sëriñ Mourou Moustapha defoon ci moom, mu def ko ca ñami yar. Sanc googu nag mi ngi ko njëkk a def 1938, nga xam ne ci la sanc dëkk boo xam ne soriwut fii, ñu naan ko Busra, ngir rek liggéey ak it yar ak njabootam ci diine, yar leen ci lu baax. Mu dem tuuti, daal di dem Saalum, wut fa ay dëkk, dëkk bu ñuy wax Mbaam Jigaan, mooy mu sanc ko, di fa liggéey, di fa bay, di fa jaamu Yàlla, nekk ci la mu war a nekk. Dem sax ba gis ne xëy na loolu sax xat na ci moom, dafa war a gor ay dëkk yoo xam ni moo koy gor, sancal ko boppam, dëkkal fa ak njabootam. Mu dem kon dem ba ca kaw foofa, mu daal di fay wut forêt yu yaatu, daal di koy gor, defar ko, jaar fa mu war a jaar, sanc ko, di fa bay la nga xam ne moom la doon dunde ci jamono jooju. Kon nag Sëriñ Abdul Aziz warees na koo roy kon ci loolu. Kon mooy loolu wakkilu ci Yàlla ba nga xam doo ñaan kenn, doo tàllal kenn. Mu nekkoon nit ku am yitte ju kawe, ndax yitte ju kawe mooy nga jóge fii dem ba Sénégal oriental, nga xam ne Sëriñ Abdul Aziz yaakaar naa moo fa njëkk a sanc ci ku sant Mbàkke, te dara yóbbu fa lu may yëkkati drapeau mouridisme, nga xam ne mën nañu sax yoonu murid ak àggutoon foofu, Sëriñ Abdul Aziz moo ko fa àggale. Mën nañoo wax ni ñu bari dugg nañ ci lislaam ñoo xam ne ci Sëriñ Abdul Aziz lañ ko jaaree dugg ci, mu dugal leen ci mouridisme. Kon nag loolu moo yitte ju kawe. Mu nekkoon it ku am confiance ci boppam, ndax am confiance sa bopp mooy tax fi nga bëgg àgg nga àgg fa. Ndax li mu doon def lépp da ko doon def ngir mu nekk loo xam ni lu mu war a def la. Ndax bis nit danaan ko di wax ay lim réalisé, lim def ci lu baax, mu naan ko man daal li ma ëppal solo mooy doylu, te Yàlla defal na ma ko. Kon nag Sëriñ Abdul Aziz Sy nekkoon it ku tabe, loolu it ci mandarga xam sa bopp la bokk. Nekkoon it ku amoon esprit de partage, lim am mu koy bokk ak njabootam, di ko bokk ak ay taalibeem, di ko bokk ak ay wëllëreem ak ñim ko war a bokkal. Yaakaar naa li Sëriñ Cheikh Bara la wax léegi rek misaal la ci. Mu nekkoon it koo xam ne daraan gënale sax, yaakaar naa njabootuk boppam, daan bàyyi njabootuk boppam di jox njabootuk ay rakkam wala njabootuk ñeneen ñu ko jege, te loolu lépp rek defu ko lu may jëfe li Alxuraan naan wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Loolu it muy jukko yu tumuraanke yu jafe yoo xam ne kon ku ci ne rek war na ko roy ci Sëriñ Abdul Aziz, ndax bu ñu ko roy rek solution dana am. Kon nag fi may mujjee mooy Sëriñ Abdul Aziz amoon worma la ci digganteem ak ay kilifaam, ak digganteeg ñim yilif, ak digganteeg mbooleem ay wëllëreem, ak digganteeg mbooleem jullit ñi. Ndax worma jooju bokk na ci taalibe bi nga xam ne amoon na ko, ñëpp di ko seere toujours.
Mu nekk taalibe goo xam ni daanaka nit sax day xalaat nu mu ko nu mu mëne woon a def noonu ak nu mu mëne woon a nekke noonu. Nga xam ni tey jii boo xoolee photo bi mu ànd ak Sëñ Abdou Lahad rek, da nga xam ni kii ku amuk taalibe la, ku amuk worma la, nekkoon it ku am kersa. Kersa googu fi lay tëje wax ji. Mbokk yi, ñi ngi dégg mbooleem ñi fi teew, di dégg mbooleem taalibe yëpp ak ndaw yëpp, di leen xamal ni nañ am kersa ci suñu bopp, am kersa ci suñu digganteeg Yàlla, am kersa ci suñu digganteeg Sëñ Tuubaa, am kersa it ak suñu moroomum doomu aadama. Kersa ci sa bopp mooy lu metti metti nga bañ a jaay sa diine, bañ a jaay sa ngor, bañ a jaay sa taalibe, bañ a jaay sa lislaam. Lu metti metti rek mooy la Alxuraan naan yaxsibuhumul jaahilu axniya mina taxafuf. Nga xam ni lu àdduna jafe-jafe jafe-jafe yow doo ko wone, kenn du ko xam ci yow. Kon nag loolu mënees na cee bàyyi xel bu baax. Kersa nag suñu digganteeg suñu borom. Suñu borom dañoo defal teraanga yu bari. Yaakaar na sëñ Mbàkke Abdourahmane tudd na ko, mooy yooyu mu tudd yëpp: nutfatan, alaxatan, mudaxatan, fa jaxal naaw samihan basiran, wa saqari ci Alxuraan yëpp, la si xalaqa fa sawaaka fa adalak, wala xadd karam naa bani aadama. Teraanga yu yëpp Yàlla defal ñu ko. Kon nag Yàlla waruñu ko jënde dara, ndax lim sàkku ci ñun it lu ndaw a ndaw la, mooy nañ ko jaamu te bañ ko bokkaale kenn. Kon nag loolu war nañ cee bàyyi xel baax. Suñu digganteeg Sëñ Tuubaa it mooy Sëñ Tuubaa lu ne da koo daj, te ñun rek ñoo tax ba mu naan xusuuri xalat wala lu xam ne tafaraxat. Booba metti na, jafe na lool. Fàggul ñu teraanga joo xam ne yaakaar naa du jeex ba ëllëg yowmal xiyaam. Kon nag war nañoo am kersa ci digganteeg Sëñ Tuubaa, mooy sàmm sunu ndono, mooy sàmm ndono li lu metti metti ñu sàmm ko, sàmm sunu diine, sàmm sunu taalibe, ba nga xam ne lu jamono metti metti rek yow du ñu xeebe yoonu murit fenn wala ñuy xeebe Sëñ Tuubaa mukk ci yow. Te loolu nag kon mooy exemple bu Sëñ Abdou Si nekkoon. Kon nag am ko it sa digganteeg sa moroom, dooñ def lu ñaaw mukk ci moom, ci ay wax wala ci jëf ci kanamam. Kon nag loolu war nañ coo bàyyi xel baax. Kon fi may tëjee rek mooy la Sëriñ Tuubaa daan wax naan te di ko daan ko digle ci mujjam lu baree bari: nañ yar ndaw ñi te jàngal leen te tàggat leen ci liggéey. Buñ ko defee lépp baax, buñ ko deful dara du baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.